Yéenewul waaye xam na lu bopp attan.
Feebaru xel. Bul ko ëmbal di ko lor, kii manta wana lor, kii warta yore doom ndax àndul ak sagoom. Ngalawaay sama waay, nang ko xoole batu yaay, rakk wala mag, bul ko def yëfu saay saay, bul ci jéema teg sa nafsu. Leen ko teg ni deli li metti na.
Bi mu lakkee ay bëlam dugg génn ba ne ma soko fee. Avant mu naan soko fee, saaga naa ko bu yàgg. Ma ko ñaanalee ñaan ñaani mu xam ne ñaani arrangé wu. Mu ne ma yow xamoo ma, waaye di nga laaj soko fee xam na ma. Daana soko fee rek sama fit bi li tëw. Ma ne kii xam na.
Malade mental fii laa ko romboon. Fii xaw ma station bi la, xaw ma bële. Non, yaakaar naa bii la, fii la.
Présentation de notre association et appel au soutien. Notre association s'engage pleinement à venir en aide aux malades mentaux errants et à ceux qui, faute de moyens, ne peuvent accéder aux soins nécessaires. Nous croyons fermement en une société plus inclusive où chaque individu, quelle que soit sa situation, a droit à la dignité et à un accompagnement adapté. Pour mener à bien notre mission, nous faisons appel à la solidarité de tout citoyen, entreprise et autorité publique du Sénégal. Votre soutien, qu'il soit moral, matériel ou financier, est essentiel pour offrir des soins, un hébergement et un accompagnement à ces personnes vulnérables. Ensemble, construisons un avenir où aucun malade mental ne sera laissé pour compte et aidons-les à retrouver leur place dans la société. Merci de nous accompagner dans cette noble cause. Président de l'association Pape Niang Social.
Waaw, gouvernement bu bees bi xanaa di am yaakaar ci ñoom rek, ak di leen xaar, ak di leen woo ci ñu jàppale ñu te Yàlla rek tax. Ndax wax dëgg Yàlla, xam naa ni bañ toogee ak léegi yàggagul, waaye nag ku xam président Ousmane Sonko, xam président Bassirou Diomaye Faye, xam ni ñoom social ak yërmande ci jaam ci ñoom la fekk baax. Wax dëgg Yàlla, bokk na ci li gën a yokk tax sénégalais yi am ci ñoom yaakaar. Kon nag ni sénégalais yi amee ci ñoom yaakaar ba fal leen, jàpp naa ni noonu la ko malade mental yi amee ci ñoom. Te kon Yàlla buñ tas seen yaakaar, ndax wax dëgg Yàlla, nguur gi nga xamante ni moo fi jógee muy président Macky Sall, donte ni mosu cee jàpp, waaye ki nga xamante ni moo di soxnaam di Marème Faye Sall, ci liggéey boobu mu daan def, moom moo taxoon tey Ànd Taxawu Ñu Wéradi amoon sax ambulance bi nga xamante ni moom lañ daan defee suñu activité yëpp, ba ci minicar bi nga xamante ni ba léegi ni moom lañ yore di dem ak moom sur le terrain di dimbali malade yi, mi ngi jóge woon ci nguur googu. Te ci nguur gii lañ ëpp yaakaar sax que nguur gi fi jóge. Kon nag ñoo ngi leen di woo rek ngir képp koo xamante ni mën ngaa jot ci message bi, ginnaaw ñun suñu kàddu wala suñu jot jotiwu fa, képp koo xamante ni rek jot nga kilifa yooyu di président Bassirou Diomaye Faye ak ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko daal, nañu xam ne association Ànd Taxaw Ñu Wéradi ñoo ngi leen di woo ci ñu dooleel association bi, soutenir ñu te Yàlla rek tax.
Soutenir ñu te Yàlla rek tax moo am solo. Nan ngeen di def ak malade mental yi bañ comprendre leen? Gis nañ ni tàmbali bi day jafe, mais après dañuy nangu. Lan moo ko
Waaw, ni Ànd Taxaw Ñu Wéradi di tàggatee ay ndawam, ginnaaw boo bokkee ci Ànd Taxaw Ñu Wéradi ba pare, suñ la expliqué, jàngale ni ngay def ak malade mental, da ngay xam naka nga war a defee ak moom. Ndax nit boo ko jàngalee, kër goo dugg mu am xaj, xaj bi lu mu soxor soxor am na koo xam ne du ko matt. Kër goo fi dugg mu am xar, xar miy mbëkki am na koo xam ne du ko mbëkk. Lu tax? Parce que kooku lay xam ne mooy ki koy toppatoo, ki koy jox mu lekk, ki koy nemmeeku, kooku xaj bi wala xar mi du ko def dara. Noonu la mel ci ñi nga xamante ne ñoo di malade mental yi, parce que ñoom la plupart soo gisee ñuy dem ci ñoom ñuy xeex, parce que ni jaamu Yàlla yi di dundee ak ñoom, dañuy dem ba dañuy jàpp ne képp kuñ jëw ci ñoom loolu nga leen di def. Alors que ñun suñu jógee jëm ci malade mental, li ñuy njëkk a wane rek mooy Ànd Taxaw Ñu Wéradi da lay jàngal ne li nga war a njëkk a def mooy wàcce sa bopp, woon ki nga jëm ne ko yaa ma gën, wàcc sa bopp ba ci suuf, toroxlu ci kanamam, jox ko ay worma yu mat sëkk, ndax ñoom loolu lañ manqué, ku leen wormaal.
Ku leen bàyyi xel, ku leen def comme sa bopp, loolu moo leen jafe. An taxaw ñu wéri nag loolu lay def ci doomu aadama. Bu ko defee malade boo xam ne lu mu wex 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 wex, boo ñëwee même bu la doon dóor nga croiser le bras, parce que nit njaay sax su la dóoree ñaari yoon fa yow dootu la dóor, rawatina nag ki nga xam ne dafa am tawatu wér di xel. Kon nag association An Taxawu ñu wéradi yërmande dëgg lañ ñuy jàngal ci malade mental yi. Gis nga ko sunu baay bi fii ñu ko fekk ak melokaan bi nga xamante ni moom la mel. Bu dul Ànd Taxaw ñu wéradi, lu tax population Kaolack ginnaaw ay yoon yoon ñu fi ñëw lancé si message bi, lan moo tax ñaar wala ñetti góor Yàlla mënuñoo jaayante ak Yàlla rek ñëw di taxaw sunu baay bi te Yàlla rek tax? Suñu sañoon fépp la ñuy dem ci Sénégal, waaye ndax jot gi ak carburant bi ak yoon weeg ni mu méttee ndax may nañu ko. Loolu moo tax sunu baay bi gis nañ ne ba ñu fi ñëwee ba léegi nii yeesluwul. Kon nag ñoo ngi woo population Kaolack, rawatina jeunesse bi, ci ñuy taxaw malade mental te Yàlla rek te xam ne ñun li ñu ci war moom moo leen ci war. Jóge Dakar depuis 4 heures du matin, lakk gasoil, jënd ay yére, jënd ay tubéy, jënd ay dàll, rien que pour malade mentalu Kaolack yi. Suñu amoon ñu koy def ci secteur yëpp, yaakaar naa ñun Dakar ga ñu nekk rek danañ fa mën des baay fa.
Moo am solo lool li nga xamante ni moom la Baye Sowru wax.
Baax na, maa ngi dem waaw. Ah sëñ bi baax na ye.
Papa yëre
Waaw, maa ngi nii waaw, baax na, baax na waaw, baax na kay, baax na waaw, baax na, ma dem, ma jàll, ma jàll, ma jàll waaw, ma jàll.
jàllal jàllal. Kay kay jàll. Nii côté bi. Waaw, nii la toogal.
De damay jàll sëñ bi, waaw, damay jàll. 20 kay, 20 kay waaw, ñaar ah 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 waay ah waaw.
Toogal ñu dool la yëre.
Waaw, da ngay xaw a sëgg.
Ak sa comme ni nga xamante ni noonu la ko Baye Sowru Fall waxee, loolu rek dafa mel na ni moom Baye Sowru lu mu wax nee na ñaani wax dëgg Yàlla baax na lool, waaye jàpp ci liggéey bi da koo gën nag 100 000 yoon. Ñi nga xamante ni am nañ te nekk bitim réew, rawatina ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel liggéeyu association Taxawu ñu Wéradi. Ambulance la ñu bëgg, ay ambulance la ñu bëgg, ndax suñu sañoon région bu nekk ci Sénégal am nañ fa ay ndaw ñu samp fa ambulance, ba fu malade mental yëngoo, mbaa mu yëngal waa kër gi, mbaa muy fitnaal waa koñ bi, ñu jug gaaw intervenir. Ndax gëm naa ni kat ni nga xamante ni noonu la sécurité amee Sénégal, police am ci bépp gox, gendarmerie am ci bépp gox, wax dëgg Yàlla war na am centre, dëkk gox bu nekk war na am centre boo xamante ni dina am équipe bu association Taxawu ñu Wéradi dem di fa intervenir ngir jële malade mental yi ci situation yu métti yi nga xamante ni ñu ngi koy dund. Kan moo am ambulance? Moo xam bitim réew la nekk, moo xam Sénégal la nekk. Ndaw yii ay ndaw yu engagé wu lañ, ndaw yii dañoo bàyyi lépp, ndaw yii wan ginnaaw lépp, ndaw yii dëgmal ñi nga xamante ni ñoo am feebaru xel, ndaw yii di leen accompagner, di leen taxaw. 4 heures du matin la ñu jóge fa nga xam ni moo di diwaanu Ndakaaru, ñii jóge Mbuur, ñii jóge Kaolack, ñoom yaa Fama Thioune nekk fii ci Kaolack. Wax dëgg Yàlla, kon nag association Taxawu ñu Wér di leen xaar ci ndimbal ak yërmande. Ambulance la ñu bëgg, bëggoon nañoo defar sax sunu ambulance mais amuñu doole, waaye sunu amee lu gën ambulance boobu noonu, am beneen ambulance moo ñu gënal, ndax suñu ko amee wallaay lazi laa ilaha illallah danañ jaayanteeg Yàlla carburant yi, te xam naa ne du ngeen ñu ci seetaan, te dinañ intervenir fépp ci Sénégal comme nañ ko doon defee, intervenir fii ba Fuuta, fii ba Podor, fii ba Matam, fii ba Ziguinchor, fii ba Kolda, ah fii fu nekk ñu di fa intervenir. Kon nag kaay leen ngeen appuyer association Taxawu ñu Wéradi te Yàlla rek tax. Bu leen fàtte yëre yi, ndax sunu moroomu baay yi ay yëre olof la ñuy sol, léegi dañuy obligé dem jënd yëre olof 7000 wala 8000 ñëw solal ko ko. Su ngeen ñu ko yombalee amaana dina baax, su ngeen ñu ko jàppalee dina baax. Fu waay am yëre, kuy wàcce ay balu yëre, fu waay am ay yëre rek, fu ngeen ñu woo dinañ ko jël si ngir solo ko sunu mbokk yi te Yàlla rek tax.
Sénégal, ñun malade mental yi ñu ngi fiy dund lu doy waar. Ba soo koy lis sa xaar di nga taal doo seen sa xaar. Dund fi coono dëgg, tumurange ak loraange mooy nga nekk fi dof. Maa ngi nii torox laa mujj def, rafle ay mbokk, ci mbedd mi lay nekk, ci ceeb yi forox yi lay lekk, du tubéy du yére, sama ay cër fu ne lañ koy yëree. May dund lu tar di sooxaaleeg yeneen xeetu feebar yu ngeen bàyyiwul xel, ndax kenn toppatoo wu ma ba may saytu. Mënumaa yóbbu sama bopp hôpital, gisatuma samay mbokk. Bërëb bi may nekk kenn du fa aw, ndax dañ may daw.
Su ma duggee seen biir di ñaan lekk, dañ may dàkk di ma jànni, mel ni dañ maa jëppi ba suñ may may lekk dañ ma koy sànni. May dund lu doy waar, wéet ci sama bopp man dongu kot. Lekk-lekk mu tar lool ba duma gis lekk, waxuma la ak naan. Muy taw mbaa muy sedd, ci mbedd mi laay fa naan. Li ma dal du ay caaxaan, Yàllaa ma ko teg, dama koy nangu, ndax moom rek moo xam li mu ci namm. Defuma Yàlla li tax mu teg ma tawatu wére di xel. Yéen ñi mu dalul defaloo leen.
Waaw.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi nii kay, waaw.
Mbaa feex nga?
Waaw, maa ngi kay, waaw, baax na kay, baax na kay.
Mbaa dang ñu ñaanal tey?
Waaw, baax na kay, dinaa ko yàgg def. Baax na, baax na, dinaa ko yàgg def.
Jërëjëf.
Ko li tax mu teggil leen ko. Feebaru xel du ay caaxaan, bàyyi leen ci xel, bàyyi leen ci xel. Su ma sañoon yaay booy ne lee duma dal, ndax sàkkuwuma ko, waaye buur Yàllaay tege nattu ni moo ma ko teg. Li ma waar mooy ma nangu. Su ma sañoon yaay booy dundu yaay teral la yaak suma baay, waaye buur Yàlla ma teg nattu.
Yeah.
Na ngeen ko nangul, moo xam lu ci namm.
Yeah. Ok, bàyyi leen xel malade mental yi.